Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Ñu ngi génn ci aaya yi nga xamante ne Yàlla mi ngi ci doon melal munaafiq yi, xam ne amuñ fenn foo xamante ne pare nañ pour féetee ko. Buñ demee ci jullit ñi, dañ leen wax ne gëm nañ, ànd ak yéen. Buñ demee ba dajeeg seen njiit yi ci seytaane yi, dañ leen wax ne ñun de yéen lañ ànd ak di ko dëggal, waaye ne seen ànd boobu mooy dëgg ci ñoom. Moo tax Yàlla safar rek la leen yóbbu. Yàlla wax ne masaluhum, seeni melo ak seeni nifaaq, ka masali alladi istawqada, dafa mel ni ki nga xamante ne taal na naaran ab safara fii zulma naaran safara ci lëndëm. Falamma adaat, bam leeralee, maa xawlahu, la nekk na ci wàllam ba mën a gis, mën a jaaru ba óolu lépp loo xamante ne mi ngi ko doon ragal. Daaba mu demee Allahu Yàlla bi nuurihim, ci seen leer, mooy mu fay ko. Dégg nga, daaba Allahu bi nuurihim, Yàlla demee seeni leer fay ko, mooy waxut seen safara, ndax liñ jublu ci taal safara mooy indi leer rek. Nit taalu safara ngir lakk boppam, waaye dafa taal safara pour indi leer. Moo tax Yàlla waxul ne Yàlla demee seen safara bi, waaye dafa demee seen leer gi la wax. Dégg nga, Yàlla demee seeni leer mooy mu fay safara si nga xamante ne taal nañ ko. Wa tarakahum, mu daa di wëcci leen gannaaw loolu, fi zulumaatin, ci ay lëndëm, ñi nekk ci ngëlmande, laa yubsiruuna, dégg nga, duñ gis dara. Yàlla di melal ne naafiq yi nga xamante ne dañuy feeñal ne dañoo gëm Yàlla, di feeñal ne gëm nañ baatu laa ilaha illallah, te fekk ne li ñuy nëbbu ci seen xol leneen la. Buñ dee rek tiitaange daf leen di dikkal ak mbugal moo xamante ne mbugal mu tar la. Mu melale leen ñu ngi mel ni nit koo xamante ne dafa dem toog ci fu lëndëm, taal safara pour leerlu. Ba mu demee ba leeral ko rek, Yàlla yóbbu leeram, mu daal di nekk ci lëndëm. Noonu la naafiq yi mel. Buñ nekkee ci àddina, mun nañoo wane ne ñu ngi nax jullit ñi, di feeñal ngëm te ngëmuñ, waaye àddina yàggut. Àddina bu jeexee rek ñu dellu ci lëndëm bi gën a tar biñ nekkoon, dellu ci mbugal moo xamante ne mooy mbugal Yàlla. Su mun, dégg nga, way tax lañ walis dëgg, duñ ko dégg dégg koo xamante ne pare na koo nangu. Lu leen yonent Yàlla Muhammad mën a waar it, day mel ni lu Nuux waxoon ci xawam ci nitam yi, ne seen baaraam yi lañ jël dugal ko seen nopp yi, jaalu asaabiahum fi aadaanihim wastaxshaw siyaabahum, pour rek bañ koo déglu. Buñ ko dégloo tamit duñ ko topp. Bu ko mun dañoo lu, dégg nga, wala siiw, duñ musa nangu wax yiw. Lépp buñ demee bay wax xay rek la ñuy wax. Moo tax bokk na ci melokaanu jullit bu baax, bu demee bay wax mu wax yiw wala mu noppi. Om yoon way gumba lañ walis yooni njub, duñ gis yooni njub mukk. Yàlla loolu leen fayee. Lu leen fayee mooy duñ dégg mbaax ba koy jëfee, duñ ko gis ba koy topp, te duñ ko xam tamit ba koy waxee. Fahum laa yarji'uuna, duñ mës a dellu walis réer ak réer bi nga xamante ni ñu ngi ci, ak mbewte buñ nekk ak nifaaq bi. Wala sax seen melokaan aw ka sayibin, wala seen melokaan mi ngi mel ni niir boo xamante ne mina samaa'i, mi ngi tukkee ci wàllu asamaan. Fii aji nekk la ci moom niir wi zulumaatun, ay lëndëm yoo xamante ne yenn yi mi ngi tegu ci kaw yenn yi. Te niir bi lëndamaayam bi boole lëndëmi taw, wa raadun ak dënn. Raad nag mooy malaayka bi nga xamante ne moom la Yàlla dénk wàlla taw bi, wala mooy baat yi muy baatu, mooy li ñuy dégg ñun. Wa barqun ak ay melxat yoo xamante ne mi ngi jug ci asamaan. Yajaaluuna, dañuy def ñoom ñooñu, asaabiahum, seeni baaraam, fi aadaanihim, ci nopp seen.
Min assawaa'iqi, ngir tarak baat yi nga xamante ne dënn bi mi ngi koy baatu. Xadaral mawti, ngir ragal dee ci dégg ko. Naafiq yi tamit noonu lañ mel. Alquran bu wàccee, ñi ciy tudd seeni yéeféer, yéeféer bi nga xamante ne moom la ñuy niroole lëndëm, ak li nga xamante ne Yàlla dana leen ko déxel alaxira, war leen ko mbugal, ak liy tegtale ne ñu bon lañ, ñu topp yoon Yàlla lañ, dañoo topp yoon Yàlla, dañuy def seeni nopp yi, seen loxo yi seen nopp yi, ngir buñ dégg li nga xamante ne Yonent bi mu ngi koy wax, balaa ñuy jéng jëm ci gëm Yàlla ak bàyyi diine ji. Wa huwa indahum mawtun, loolu mi ngi tolloog fa ñoom dee. Nit ki ni muy déggee ay dënn di fatt noppam ngir ragal dee, ñoom tamit bu ñuy déggee Yonent Yàlla Muhammad ak Alquran bu wàccee, noonu la ñuy fattee seen nopp ngir buñ ko dégg ak ngir buñ jéng jëm ci li nga xamante ne mooy diine Yonent Yàlla Muhammad nga xamante ne mooy wuccuwaay bi. Wallahu, te Yàlla moom, muxiitun, aji peeg la, bil kaafirina, ci way weddi yi. Xam na leen Yàlla dëggi-dëggi xam, te am na kàttan pour xam ko, te duñ ko mos a romb. Lu mu leen bëgg a def rek, loolu leen def. Yakaadu, xaw tuut, albarqu, melxati bi, yaxtafu absaarahum, di këf seeni bët, jël ko ci lu gaaw. Kullama adaa lahum machaw fii, saa yu leeree ci côté rek nga gis leen ñi daw jëm fa. Wa ida adlama alayhim, bu leen demee seen kanam nag, xaamu, ñi daal di taxaw. Waqafu tamsilan li izaaji ma fi alqurani min alxujaji qulubahum wa tasdiqahum lima samicu fihi yuhibbunahu wa wuqufuhum amma yakrahun. Alquran bu ñëwee rek dañuy daw, duñ ko bëgg a déglu sax, ndax li ñuy def lay Alquran di nettali, seen nifaaq lay nettali. Dégg nga, hada misaalul munafiqina, lii mooy melokaani ñi nga xamante ne dañoo naafiq. Al munafiqu, ki nga xamante ne dafa naafiq nag, kaafirun, aji weddi la. Wante ànd ak loolu lépp weddem bi, ba mu gisee Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne saaxibu sayfin, borom jaase la, man xaalafahu, ku wute naag moom ci diinaam, qatalahu, dana ko rey, wa nahaba maalahu, mu nangu alalam. Ataa wa aqarra bi shahaadatayni, ci la daal di dikkal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxal ñaari baat seede yi, ne laa ilaha illa Allah, amul benn buur bu dul Yàlla, Muhammadun, Muhammad rasulullah, yonent Yàlla la. Wa laysa bi musaddiqin bi qalbihi, te fekk ne bokkul ci ñi nga xamante ni wax nañ ko ba pare gëm ko ci seeni xol. Wa yusalli maa al muslimina, di julli ànd ak julli ñi, wa yatasaddaqu, di saraxe. Asama nafsahu bi hada wa asama amwalahu ma daama xayyan, walakin al mawta aatin. Boo ne bu dee nag loolu daf koo def rek ngir ñoŋeel bakkanam bi walis ñu rey ko, ñoŋeel alalam walis ñu rey ko, ndax xam ne dee mi ngi ñëw ci gannaaw loolu. Ida maata daxala fi adabin ashad mimma kaana yaxaafu. Bu dee nag dana dugg si mbugal moo xamante ne moo gën a tar li nga xamante ne mi ngi ko doon ragal ci àddina. Hada Allahu aqwaman bi nuuri xawaariqin wa bisayfi yahdi albadru man kaana ajrama. Bàyyi loolu la wax ne Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu bëri bañ gisee leeram rek dañoo daal di jub, soxlawuñ sax ay tegtal. Waaye am na yoo xamante ne jaaseem bi moo tax ñi daal di ko gëm. Léegi nag munaafiq bi, lu tax muy wane naafiq di waaye ne gëm na te gëmul Yàlla, ragal dee rek la, ak ragal mbugal yi ñu ko nar a mbugal, ak ragal ñi nangu alalam. Te fekk ne àddina yàggut, léegi mu jeex. Bu demee alaaxira dana fa gis mbugal boo xamante ne dana nam mu jeex te du mës a jeex. Walaw shaa Allahu la dahaba bi sam'ihim, Yàlla bu ko neexoon mu demee seeni nopp ba duñ dégg dara, wa absaarihim, demee seeni bët ba duñ gis njub. Inna Allaha ala kulli shay'in, inna Allaha, naka Yàlla, ala kulli shay'in, ci bépp mbir moo xamante ne soob na ko, qadirun, aji am kàttan la. Yàlla am na kàttan demee dégg-dégg ku ko neex, demee gis-gisi ku ko neex. Qarrara wa wasafa almuminina wa wasafa alkafirina wa wasafa almunafiqin. Yàlla dafa saxal melal jullit ñi, wax seen melokaan ni ñuy mel. Mooy ne dañuy gëm Yàlla, dañuy gëm lu fàddu, dañuy taxawal julli, te dañ leen may ci alal, ci wërsëg, dañ koy bokk ak nit ñi. Melal munaafiq yi it, wella melal ñi nga xamante ne dañoo weddi Yàlla, inna alladina kafaru sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun, xatama Allahu ala qulubihim, am jeex. Alquranu, Alquran bada ubbee na bi fatihatil kitaab, ci fatiha kitab, suratan muhkama kullan, lépp ay suura la yoo xamante ne dañ koo xarañee, dara nekku ci naasix, folli wuñ ci dara. Tasanna bi suratil Baqara, Mu daal di indi suratul Baqara. Awwaluha al mutashabih, lu jiitu suratul Baqara mutashabih la, mooy li ñu doon mooy alif laam mim, nga xamante ne ñu bëri xamuñ wala dañuy wax ne lii lay firi, lii lay firi, ute yi bëri na ci. Warraasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi. Am na ci alquran loo xamante ne dafa leer, ku ko taxaw rek xam maanaa bi. Am na loo xamante ne nag àggut ci loolu, ñenn ñi rek ñoo ko xam. Warraasixuuna fil ilmi, ñi nga xamante ne dañoo géeju ci xam-xam, xuus si, dañuy wax ne gëm nañ ko rek, ndax lu jugee ci Yàlla rek lu baax la. Suratul Baqara la commencé, mooy aaya boo xamante ne aaya bu màgg la ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: laa tajcalu buyutakum maqabira, fa inna albayta alladi yuqra'u fihi suratul Baqara laa tusibuhu zalma, wala maanaa bu demee noonu. Bu leen def seen kër yi muy ay bàmmeel, néeg boo kër goo xamante ne ñu ngi fay jàng suratul Baqara, lëndëm du ko dugg. Wa hadihi alxuruf hiya athqalu shay'in ala al arab. Baat yi nga xamante ne mooy alif laam miim, ñetti baat rek la, waaye moo gën a diis ci arab, li annahum ma fahimu shay'an mimma tadammana, ndax comprendre dara ci li nga xamante ne lamboo na ko. Yenn ci borom xam-xam yi def ne Yàlla indiwul ay alif laam miim, alif laam ra, xaa miim, taasin, lu dul wan arab yi ne leen baat yi ñu coggalee alquran de, ci seen baat yi ngeen waxee arab rek la, te yéen a ngi noonu mënu leen koo xam. Ñenn ñi ne déedéet, Yàlla daf koo wax rek pour bàyyi loo leen xel, ndax buñ déggee lu ñu xamul mun naa am ñu daw ñëw ci alquran. Am na ñu ne jubluwaay bi mooy alif laam miim, xaa miim, taasin, boo boolee baat yu bëri dana la jox maanaa boo xamante ne moom lañ soxla. Ndax boo ne alif laam ra, ne xaa miim, ne nuun, boo boolee yëpp arrahman la lay jox. Alif laam ra, xaa miim, nuun, arrahman la lay jox. Am na ñoo xamante ne seen dégg-dégg ci loolu leen yóbbu. Xaysu annahu mujizun bi fasaxatihi wa balaagatihi wa ixbaarihi alxayba, lakinnahum yafhamunahu. Alquran li muy nekk ne dafay lottal nit ñëpp ci fasaaxaam ak balaaga bi nga xamante ne mi ngi ko làmboo, ak li muy xamle nit ñi xayb, lu fàddu, lakinnahum yafhamunahu, ñu ngi koy comprendre. Alquran yéeme na, ànd ak ne arab yi ñu ngi doon comprendre li nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax, ndax seen làkk la wàcc. Dégg nga? Ayatu xaqin min arrahmani muxdathatun qadimatun sifatu almawsuufi bilxidami lam taqtarin bi zamanin wa hiya tuxbiruna an ilmaadi wa an aadin wa an irami. Busayri lu la ci waxoon ne ay aaya, ay kawteefu dëgg la, mu ngi jugee ci Yàlla, qadimatun lu jiitu la, dégg nga, melokaan Yàlla la tabaraka wa taala, lam taqtarin bi zamanin, lënkaloo ak benn jamono, ndax wa hiya tuxbiruna an ilmaadi wa an aadin wa an irami, luy ñëw ak li fi nekk, li teew ak li ñëw suba lépp alquran daf ñu koy xamal. Waaye ànd ak loolu lépp, arab yi ñu ngi ko daan comprendre, di xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li wax, donte ne gis nañ ne fasaha bi dara emu ci loolu. Hum arabun yafhamuna kulla ma jaa fi alquran. Ay arab lañ, lu ñëw ci alquran rek ñu ngi ko daan dégg, ndax ay arab lañ, ndax alquran ci arab lay wàcc. Hatta jaat hadihi alxuruf, ba xaraf yi daal di ñëw, awaayil suwar, ma shamu laha raihatan hiya ashaddu alayhim. Xuruf yi nag ba mu ñëwee, alif laam miim, taasin, xaa miim, kaaf haa yaa ayn saad, xamuñ lan lay firi, donte ne ay arab lañ, waaye xencu luñ ko xet moo gën a tar ci ñoom mboolem alquran. Hum maa kufrihim wa inaadihim arabun fusaha ya'lamuna tafsira kalaami al arabi. Ànd ak weddi bu ñu weddi Yàlla, ay arab lañ yoo xamante ne jéggi nañ dayoo ci fasaxa. Te sax loolu moo tax Yàlla wàccee alquran ci ñoom, ndax yonentu bu nekk Yàlla day xool ay nitam lu leen gën a waar mu lu leen gën a yéem mu wàccee leen lu méngoog loolu. Moussa ba mu fekkee jamono boo xamante ne njabar moo doxoon, Yàlla daf koo def kenn dàq ko njabar. Yonent Yàlla Yusuf jamono firi gént la tombeek, Yàlla def ko mu mën loolu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk na nit ñi lu ñuy puukare woo rek mooy mbiram fasaxa, Yàlla jox ko alquran boo xamante ne moo gën a fasaxa luy fasaxa. Wa kullu kalimatin min al arabiyati taxmilu maanin tuwaafiqu tabaa al kalimati. Baat bu nekk ci baati arab yi dafay dëppoog ay, dafay enu ay maanaa yoo xamante ne dafay dëppoog bindale baat bi. Misaaluhu, mel na tegtal ci loolu, in qulnaa kalimatan, bu ñu waxee ne kalima benn baat lay firi, bu ñu ne kalimun murakkabun min kaafin wa laamin wa miim, hada maanaahu fi lugati al arabiyya shidda. Bu ñu ne kalamun kon kaaf la ak laam ak miim, li muy firi mooy métit. Fa taati fi kulli maaniha yadharu minha shidda. Mboolem façon yi muy ñëwee dañuy gis ne baat bi dafay xaw a tar tuuti. Minha al kalimatu li annaha taqra'u samaa al insan. Ci lañ jëlee baatu al kalima ndax dafay dugg ci noppi nit ki. Wa qalbahu, dafay dugg ci xolam, xataa yafhama ma tadamanatu al kalima, ba mu mun a xam li nga xamante ne baat bi làmboo na ko. Wa minha al kalmu alladi huwa al jurxu shadid. Kalmu it mi ngi jugee ci baati kalimatu rek, Te mooy firi góom boo xamante ne góom bu tar la. Wa kullu kalimatin min kalaami al arab laha ishtiqaaqun wa laha tasarrufaat. Benn baat bu ne ci baati arab am na ay xaruwaay te am na lu muy soppandiku jëm ci dara. Ndax mu nga wax qaala mooy firi wax na. Ci qaala mu nga see wax yaqulu, mu nga see wax qaa'ilu, mu nga see wax maqaalu, mu nga see wax qawaalu na ba mu jeex. Hada yati bi maana kalima, bi maana alkalimatu, wal kalimatu atat fi alquran bi maana Isa. Baatu kalima ñëw na ci alquran te fekk na yonent Yàlla Isa lay firi. Sumiya kalimatan li annahu nashaa min qawli kun. Dañoo tuddee yonent Yàlla Isa baat ndax ci baat rek la sosoo. Aw li anna sur'ata hamlihi wa wad'ihi bi manzilati kalima, wala gaaw bi ko biñ ko ëmb ak niñ koy wasine mi ngi mel ni rek diir li ngay wax baatu kalima. Wa warada min kalaami al-arabi yaquluuna kalimatan li qasidatin wa kalimatan li xutbatin. Ci làkk arab da nga fekk ñi wax kalima te fekk na xasida lañ ci jublu, da nga fekk ñi wax kalima te fekk na xutba lañ ci jublu. Mi ngi mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne asdaqu kalimatin qaalaha al arabu kalimatu Labid, mooy Labid ba mu waxee ne ala kullu shay'in maa xala Allaha batilun, lu dul Yàlla rek neen la. Yonent bi ne asdaqu kalimatin qaalaha shaa'ir, baat bi gën a foor boo xamante ni baat wax na ko, arab wax na ko, mooy mu wax kalima te fekk ne baat yu bëri la ci jublu. Kallaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha, te fekk na wax yu bëri la waxoon. Rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fiimaa tarak. Loolu lépp Yàlla tuddee ko kalima. Yàlla nga ma delloo ngir ñu jëf ay jëf yu baax ci ñu bàyyi, ngir nga dugal ñu àjjana, Yàlla tuddee ko benn baat. Dégg nga? Wa kalimatun, Ibnu Malik waxoon na ko, wa kalimatun biha kalaamun qad yu am. Fekk dañu wax kilma te fekk ne wax ju bëri lañ ci jublu. Arab moo yaatoo noonu, fasaaxa noonu. Wa idaa tasarrafnaa fi haadihi al-kalimati bi maanaa anna kulla harfin min huruufihaa yajuuzu an yuqaddam. Idaa qulnaa kalamun fa fiihaa min al-macaani maa asharnaa ilayhi, wa idaa qulnaa lakamun, allakamu ashaddu min al-kalima aydan, fa hiya bi maanaa shidda aydan. Wa idaa qulnaa malakun, al-malaaku at-tazwiiju bi maanaa tasliimu al-binti li-zawji fa ka'annahu saara yamlikuhaa. Bépp baat boo xamante ne ci baatu kalima lay jógee rek, dañuy gis ne lu tar da cee nekk. Ndax kalima buñ ko ëlbatee tamit mu nekk lakamun, mooy firi kurfañ. Kurfañ lu tar la, kuñ ko door da nga ko xam. Ba mu jeex. Wa idaa qulnaa malakun min al-malaki aw min al-mulki kullu tasarrufaatihi laa taxruju an maana shidda. Buñ ko soppee ba indi ci baatu buur tamit, buur lépp lu mu def rek du génn ci loo xamante ne lu tar la. Walakin haadihi al-xuruuf maa shammu lahaa ayya raa'ihatin. Li mu ci bëgg na mu mooy Yàlla li mu wax ci alquran ak luñ ko mun ci soppandiku tamit, arab yi danañ ko xam. Waaye moom ne alif laam miim kaaf haa yaa, arab yi xamaluñ ko benn firi. Fa hiya ashaddu alayhim min kulli mu'jizaati alquran. Mbooleem mu'jiza yi nga xamante ni kawteef yi nga xamante ne ñoo ne ci alquran rek, yooyu moo gën a tar ci ñoom. Awwalu maa nazala minha kaaf haa yaa ayn saad. Moo njëkk a wàcc ci baat yi nga xamante ni xuruful muqattaat yi la. Kaana ida nazala Jibril bi aaya talaaha ila axiriha wa fassaraha aydan. Jibril bu daan wàccee alquran ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daf koy jàngal aaya ba mu jeex. Bu ko jàngalee aaya ba mu jeex, mu firil ko ko ba mu jeex. Fa talaaha nabi sallallahu alayhi wa sallam kama talaaha Jibril wa fassaraha. Da koy jàng ni ko Jibril jàngee, mu firi ko ni ko Jibril firi, jëlee ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye Jibril ba mu demee ba indi waxyu ci kaaf haa yaa ayn saad, daf ne kaaf. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko ariftu, xam naa. Mu ne haa, yonent bi ne ko xam naa. Yaa, mu ne ko xam naa. Mu ne ayn, mu ne ko xam naa. Mu ne saad, mu ne ko xam naa. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qabla an yaarifa Jibrilu allama Jibril anna hada sirrun maktum hatta anhu huwa al-muballigh. Aaya bu Jibril wax, li muy tegtale rek mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nu mu gën a jegee Yàlla Jibril. Yàlla bu ko neexoon mu wàccee alquran ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te du am benn diggale. Waaye li ñu fay bëgg a jàngale rek mooy lu ne war naa am diggale, ku bëgg a xam war ngaa jàng. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën a jege Yàlla Jibril, waaye Jibril Yàlla mi ngi koy jox alquran mu koy indil. Waaye bu mu demee ba indi yi nga xamante ne code la ci digganteem ak Yàlla, balaa muy wax di firi rek, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko xam naa ko, nëbbu na ko moom mi nga xamante sax moo koy indil alquran. Zakara sifaat al muminina, Yàlla tudd na melokaani way gëm yi, wa wasafahum bi ahsani sifaati, Yàlla daa di leen melalee melokaan yi gën a rafet. Bi ci njëkk mooy at taqwa, ragal Yàlla. Te mooy mbooti mbooti lépp lu doomi aadama bëgg ci àddina ak àllaaxira rek, mi ngi tënku ci ragal Yàlla. Wal iman, ak gëm Yàlla ci sa xol. Bokk na ci li melalee jullit yi bil xaybi, gëm li fàddu. Li fàddu nag, Baay jàngale na ko ne ñaar la, loo xamante ne Daf laa fàddu ak loo xamante ne yaa ko fàddu. Li nga xamante ne daf laa fàddu mooy aljana, da nga koy dégg rek gisoo ko. Safara da nga koy dégg gisoo ko. Bés penc da nga koy dégg gisoo ko. Loolu daf laa fàddu. Boo toogee ci saal bi fii sax, buntu kër gi daf laa fàddu ndax gisoo ko. Ak li nga xamante ne yaa ko fàddu yow jaam bi mooy pay Yàlla bu màgg bi mos sa dégg bi fi nekk, waaye yow yaa ko fàddu sa bopp. Dégg nga, am na ñenn ñoo xamante ne nag gën nañ koo taawi ci borom xam-xam yi de am na xaybun zamani, am na xaybun makaani, am na xaybun yabqa fi ilmillahi taala ba mu bëri. Xaybun zamani mooy démb fàddu na la, mënatoo koo dellu si. Xaybun makaani mooy nga toog ci saal bi, néeg bi fàddu na la, xamoon lu fa nekk fi mu ne ba ni fay duggee. Ak xayb boo xamante ne Yàlla rek moo ko xam, aalimul xaybi wa shahadati. Yàlla bokk na ci lim melale julli di wa iqaami salaati ak taxawal julli, ndax lii tegtale ne diw julli la, diw muslim la wala du muslim mooy taxawal julli. Wal infaaqu mimmaa razaqahumullahu, ak dundale ci li nga xamante ne Yàlla wërsëgal na leen ko, ndax jaam bi dina am ci alal loo xamante ne bu xelu woon tuuti dana xam ne lii du wërsëgam moom kese, waaye am na wërsëg ñeneen ñu jaar ci loxo. Wa salaatu dakara Allahu fi lquran fi iddati ayatin. Julli nag Yàlla tudd na ko ci Alquran lu bëri ci aaya yu fasanti ko. Aqimi salaata, am na fu mu waxee ci tàmbali Baqara ne taxawal julli. Allahu Yàlla digle na bi iqaamati salaati ci taxawal julli. Qaala aqimu salaata, taxawal leen julli yéen ñëpp. Wa amara bi adaa'iha fi ljamaati, digle tamit ñuy julli ci mbooloo, ne warka'u maa raakiina, na ngeen rukoo ak rukookat yi. Lu tax mu ne na ngeen rukoo, waxut ngeen julleeg jullikat yi? Ndax rukoo bu ñu ko génnee si julli rek julli ci baaxul. Moo tax mu ne rukoo leen. Loolu lay arab yi di wax ci balaaxa ne zikrul juzi wa iraadatu kulli, wax leen ci mbir mi te fekk ne lépp nga ci jublu. Yàlla def na ko ci Alquran, wax ko Mariama: yaa Mariama uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'ina, te fekk julli la ak ñoom rek la ci jublu. Wa amara bi adaa'iha fil waqti, Yàlla digal ñu haadihi al awaamira kullan, ndigal yi Yàlla digal leen yëpp toggoo nañ ko ba def ko. Aqaamu salaata, taxawal nañ julli comme ni ko Yàlla digalee ne aqima salaata. Wa addawha fil jamaati, julli nañ ko ci mbooloo comme ni Yàlla ni mu waxee ne, dégg nga, wa yuqimuuna salaata, dégg nga, warka'u ma'a raaki'iina. Wa fil waqti, julli nañ ko ci heure, mooy inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutan. Wa xasha'u fiha, toroxlu nañ ci biir julli gi ba ñuy julli, alladina hum fi salaatihim xaashi'uun. Dakarahum Allahu, bañ defee li nga xamante ne Yàlla digal na leen ko, Yàlla tudd leen, tudd li nga xamante ne mooy seen mujj, ne ulaa'ika humul waarisuuna al-firdaws, ñoo ñooy maa salakakum fi saqar. Ba mu leen tegee lenn rek la leen wax: ana lan moo leen dugal safara? Qaalu lam naku minal musalliina, ñun de bokku ñoon ci jullikat yi. Kon ñu xam ne kuy julli di def ni la ko Yàlla digalee, da nga bokk ci ñi nga xamante ne Yàlla dana leen musal ci safara, ndax ñi dugg safara loolu lañ njëkk a wax: lu leen dugal safara? Ñu ne bokku woon ci jullikat yi. Ndax Yàlla may ngi sàmm julli. Bàyyi daal na ko ñaan ne ala salawaati alxamsi daari uxaafidu. Wa qaala, Yàlla daal di wax ne fa xalafa, wutal na, min baadihim, seen gannaaw, xalfun, ay wutal yoo xamante ne adaaru salaata, sànk nañ julli, wattabau shahawaati, ñi daal di topp seen bànneexu bakkan yi, fa sawfa yalqawna gayyan, mbewte bu màgg danañ dajeeg moom. Wa kullama dakara salaata qaranaha bi zakaati. Yàlla nag ci Alquran fu mu tuddee julli rek danga gis mu lënkale ko ak asaka, li anna salaata akbaru ibadati albadani, ndax mbooleem jaamu Yàlla boo xamante ne nit ki dana ko def ci jëmmam, julli moo ci gën a màgg. Wal infaaqu akbaru ibadati almaali, dundale ci Yàlla nag moo gën a màgg ci jaamu Yàlla bi nga xamante ne nit mun na koo jaamu Yàlla ci alalam. Wala yatimu diinu l insani illa ida taabada bi badanihi wa maalihi. Nit ki muy doomi aadama bi, diinaam du mat lu dul ne dafa jaamu Yàlla ak jëmmam, mooy taxawal julli, jaamu Yàlla ak alalam, mooy mu si joxe, di si joxe asaka ni mu waree. Wa zakara al kuffaara, Yàlla day tudd way ñi nga xamante ne weddi nañ. Wa zakara al munafiqina, tudd naafiqin. Wa daa annaasu ila tawxidihi alladi huwa akbaru cheyin. Gannaaw loolu mu daal di oote ci kennal ko moom Yàlla nga xamante ne mooy lu gën a màgg beneen jëf bu dul loolu. Am na tawxidul amma, am na tawxidul xaasa. Yal na Yàlla boole ci nga xamante ne dañuy kennal Yàlla kennal bu jago. Yaa ayyuha nnaasu, ee yéen waa Makka ak li nga xamante ne mi ngi wër Makka ci mbooleem aalam bi, ibudu, na ngeen kennal si jaamu, rabbakum alladi xalaqakum, seen borom bi nga xamante ne moo leen sàkk, sàkk leen te doogu leen dara. Mu ngi leen di oo ci ngeen kennal ko ak jaamu ko, ndax Yàlla bindul jaam yi lu dul pour ñu kennal ko, jaamu ko, xam ko. Wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diina xunafa walladina min qablikum. Yàlla moo leen bind yéen waa Màkka ak li ko wër, waaye ñu leen jiitu ba ci Samuud ak Aad ñëpp Yàlla moo leen bind ñoom tam. Laallakum tattaquuna, na ngeen kennal Yàlla, amaana ngeen yegg ci ragal Yàlla. Dégg nga, bi ibadati, dégg nga, iqaabi. Qaal mufassir mooy Jalaaluddin Suyuti wax na ne wa laalla fi l asli littaraji wa fi kalaamihi taala li taxqiqi. Laalla buñ ko waxee ci baatu arab rek mooy amaana rek, mooy yaakaar dara. Waaye Yàlla bu waxee laalla nekkul pour yaakaar, waaye pour dëggal la. Boobaa bu ngeen ko defee da ngeen bokk ci ñi nga xamante ne dañoo texe. Kon Yàlla bu ne abudullah abudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquuna, ngir ngeen dëggal seen ragal Yàlla. Laalla fi xaqillahi li taxqiq, walakin al abda huna amara Allah tabaraka wa taala. Waaye jaam bi fii Yàlla da koo digal, lu mu ko digal mooy an yuqiima ibadatallahi, mooy mu taxawal jaamu Yàlla, wa yuwaxida rabbahu, mu kennal boromam. Wa maa dalika laa yuminu bal yarju wa yaxaaf. Waaye ànd ak loolu lépp bu mu wóolu, li mu war a nekk mooy di yaakaar rek, di ragal. Jaam bi ci diggante yaakaar ak ragal rek la war a nekk. Fa laalla huna la taxtaaju li tawil, baatu laalla fii soxlawuñ ñu koy taawil. Laalla al abda yarju an yakuna min almuttaqina, amaana jaam bi dana yaakaar ci kennal Yàlla bu muy kennal Yàlla mu bokk ci ñi nga xamante ne dañoo ragal Yàlla, te ñu ragal Yàlla mbooleem lu baax Yàlla ñoom la ko bindal. Alladi jaala lakum al arda firashan, Yàlla mi nga xamante ni moo leen defal suuf muy lal tëdduwaay. Bayyana tawxid Allah, bayyana tawxidahu, leeral na kennal Yàlla. Allahu man lam yaarif huwa, ku xamul Yàlla na xam ne Yàlla mooy ki nga xamante ne moo leen defal suuf muy lalwaay. Yaftarishu la gaayatan fi salabatin wa luyunati fala yumkinu al istiqraaru alayha. Yàlla moo leen bindal suuf ngeen mun cee tëdd. Defu ko mu dëgër lool ba nga xamante ne du ngeen ci mën a tëdd, du ngeen ko supporté, waaye def ko mu nooy lool ba nga xamante ne tamit du ngeen ci mën a tëdd, ndax kenn mënut tëdd ci ndox ba tamit bu ci tëdd sa yaram dana métti. Waaye daf koo def mu digg doomu rek, ñaar yëpp la boole, nooy na dëgër na. Dégg nga, xataa yatamakkana istiqraar alayha in shi'ta qaa'iman wa in shi'ta qaa'idan wa in shi'ta mudtaji'an. Yàlla moo la defal suuf, bu la neexee nga taxaw ci, bu la neexee nga toog ci, bu la neexee nga tëdd ci, te dara du ci am benn problème. Géej gi mënoo cee def loolu, ni ki noonu tamit ndox mënoo cee def loolu. Wa samaa binaan, Yàlla mooy ki nga xamante ne moo yëkkati asamaan te amut benn kenn yu ko téye. Wa anzala min as-samaai maan, moo taw ndox mu jugee ci asamaan, ci wàllu asamaan. Wa saxaabatu fawqana wa kullu ma kaana fawqa al insaani yumkin an yu'tabaru samaan. Moo tax Saalabi mi ngi wax ci téeréem bi ne kullu ma alaaka fa huwa sama, lépp lu nekk sa kaw rek mu ngi ko tuddee sama asamaan. Bu la neexee lii sax plafond nga tuddee ko sama asamaan la rek, ndax féete na la kaw. Fal mataru yanzilu min as-samaai, taw nag ci asamaan lay wàccee. Moo tax dina maa ngi wax lu bëri, waaye mu ne Yàlla yaa ngi taw, ma ne ko asamaan saa ngi taw rek. Awalan summa yanzilu ila saxaabi, dafay jugee asamaan wàcc ci niir yi, jugee ci niir yi door a wàcc ci suuf. Fa baadu arab yusammuuna al matara samaan, yenn ci arab yi danañ tuddee taw sax ne sama. Ida nazala samaau bi ardi qawmin, di wax ne raaynaahu wa in kaanu gidaaba. Lu mu ci jublu rek mooy asamaan bi génnee ci ndox boobu min ci ay xeetu meññet mu nekk wërsëg ñeel leen. Taakuluunahu, ngeen koy lekk, wa tu'lifuuna bihi dawaabakum, ngeen ci yefalee seeni daaba yi. Fala tajaalu lillahi andaadan, Yàlla mi leen defal loolu, defal suuf mu mel ni ngeen ko bëggee, ngeen la Yàlla moom bu leen ko indal utal nen ndax amul nen. Wa antum taalamuuna, te fekk ne yéen a ngi xam ne Yàlla amul nen, ba pare ngeen bu ko utal nen. Laa taabudu gayra Allahi, bu leen jaamu ku dul Yàlla mi nga xamante ne moo màgg moo sell. Wa antum taalamuuna annahu alxaaliqu, te fekk ne yéen a ngi xam ne moom mooy ki nga xamante ne lu fi am rek moo ko bind. Ida alima, bu xamee al insaanu nit ki, anna Allah, ne Yàlla huwa alxaaliqu, mooy aji bind ji, yaalamu annahu laa yastaxiqu minhu l ibadata illa Allah, dana xamee ci loolu ne kenn yelloo mu jaamu ko moom Yàlla. Ku dem ba dëggal ne Yàllaa ko bind, war naa xamante war naa xam ne tamit warta jaamu keneen ku dul Yàlla, ndax leneen lu mu jaamu rek mbindeef la, te mbindeef mënu laa jëriñ, mënu laa lor, lu dul ne Yàlla daf koo bëgg. Xam nga kenn gën a dof nga dem jël sa ban tabax sa xeer ba pare ne mooy sa Yàlla. Loolu dof passé koo tabax, yow yaa ko defar ba pare nga ne mooy sa Yàlla. Asharatun, fukki ci ay nit, Min al maxruurina, bokk na ci ñi nga xamante ne dañoo waru. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Fukki nit yi dañoo waru. Ci njëkk mooy man arafa anna Allaha xaaliquhu wa lam ya'budhu, ku dem ba xam ne Yàlla moo ko bind te jaamu ko, kooku waru na dëgg-dëgg. Man arafa anna Allaha raziquhu wa lam yatma'inna bihi, ku xam ne Yàlla moo koy wërsëgal te xelam dalul ci moom, waru na. Ndax wërsëg doole mayewu ko, itte bu bëri mayewu ko. Bu leen doole koy maye, jën bi ci biir géej gi du mës a lekk, picc bi fi gën a ndaw du mës a lekk. Am na lu gën a ndaw ci yoo xamante ne sax kenn mënu leen a gis, dañuy xëy di lekk. Kon doole mayewul wërsëg. Wa man arafa anna dunya zailatun wa yamilu ilayha, yaxtamidu ilayha, ak ku xam ne àddina du dëkkuwaay, bés dana ñëw mu jugee fi ba pare muy jéng ci, muy wéeru ci àddina, kooku tamit ku waru la. Kun fi dunya ka aabiri sabilin watruk min waraika kulla atharin jamilin wa ma nahnu fi dunya illa duyufun wa ma ala dayfi illa raxis. Ku bëgg a nekk ci àddina, bëgg a noppal, dafay xam ne àddina jaaruwaay rek la. Yow gan nga fi, te gan moom ak lu mu yàgg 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 yàgg, bés dina ñëw mu dellu fi te nit ku nekk ay waxtaan la rek gannaaw. Innama almaru xadiisun ba'dahu fa kun xadiisun fi sabiilillah. Bokk na ci rafetal sa gannaaw nag mooy nga fexe ba li la Yàlla digal nga nekk ci, li la tere nga bàyyi. Wa man arafa anna warasatahu a'daa'un lahu wa yajma'u lahum maala wa yatruku nafsahu. Bokk na ci ñu waru tamit ko xam ne ñi ko war a doon ay noonam lañ, ba pare mu dajale alalam bàyyi leen ko fi. Loolu mooy ñaar ñi nga xamante ne bokk nañ ci ñu gën a perte àllaaxira. Borom xam-xam boo xamante ne jëfewut xam-xamam, di gis keneen di dugg aljana ngir jëfee bi mu jëfee xam-xamam, kooku perte na. Ak ki dem ut alal boo xamante ne alalu sàcc la masalan, dee bàyyil ko ay ñu ko doon, buñ ci defee lu baax ñoo ko moom, buñ ci defee lu bon bàkkaar moo ko yenu. Parce que ñi la war a doon seen noonu lañ. Wa man arafa anna al-mawta aatihi wa lam yasta'id lahu, ak ku xam ne taar taar dee dana ko dikkal ba pare xadrulu ko, kooku tamit ku waru la. Ndax àddina ku fi nekk rek war ngaa xam ne dee buntu la boo xamante ne ak lu mu yàgg-yàgg dañ fa dugg. Al mawtu baabun wa kullu naasi daaxiluhu laa yashariya ba'da al-mawti wa kullu hayyin laaqi l-himaama fa muudi maa li hayyin ma'malin muqawwidi. Amul kenn boo xamante ne ñu ngi ko fi yaakaaral dana fi des. Ku yaakaar dana fi des, na ko bàyyi waxee, ana sa baay? Fekkee sa baay mu ngi fi, sa baay ana baayam? Ñëpp nekkuñ fi. Te dee du gàcce. Bu doon ñëpp dañ fiy des, yonent Yàlla Muhammad dana fiy des. Wa man ayqana, koo xamante ne wóolu na anna al-xabra, naka bàmmeel, manziluhu, mooy wàccuwaayam, walam yu'ammirhu, te dundalu ko. Lëndëm bi ci bàmmeel, julli rek moo ko mën a dundal, leeral. Wa man ayqana, koo xamante ne wóolu na anna siraata, naka siraat, mamarruhu, mooy romb waayam, walam yuxaffif siqalahu, te woyofalu diisaayam, kooku tamit ku waru la. Wa man ayqana, ku wóolu ne anna naara, naka safara, mahallul fujjaari, mooy barab yi ñi nga xamante ne dañoo kàccoor, walam yahrub minhaa, te daw ko, te daw safara mi ngi amee ci def ndigal yi bàyyi tere. Wa man arafa, ku xam ne anna aljannata, naka aljana, manzilu ahbaabillahi, mooy wàccuwaayu soppe Yàlla yi mi nga xamante ne tudd na ak màggaayam, walam yatlubha, te sàkku ko. Moo tax bàyyi daan ñaan: allahumma atina aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa naudu bika min annaari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Yàlla, ñu ngi lay ñaan aljana ak bépp jëf boo xamante ne dafay jegeel jaam bi aljana, waaye ñu ngi lay musul safara ak lépp loo xamante ne dafay dugal ni safara. Wa man ayqana, koo xamante ne óolu na anna iblisa, naka Iblis, aduwwuhu, noonam la, walam yuxaaribu, te xeexut ak moom, kooku tamit ku waru la. Iblis, ba ko Yàlla dàqee, lu njëkk a wax rek: danaa leen bewloo, danaa fexe bañ yàq, danaa fexe bañ weddi la. Loolu lépp dafa bëgg ut morom rek, bu ko Yàlla dugal safara mu am ci morom. Yàlla tamit lu mu ko tontu rek: yow ak ñi ànd ak yow yëpp safara laa leen yóbbu. Ku xam ne Iblis noonu la ba pare mu topp ko ci lu ko neex, te xam na ne Iblis du ko mos a digal lu baax, moo bakkan bi ñoo yem. Fa xaalifi nafsa wa sheytaana wa asihima wa inhumaa ma xaddaaka nusax fa tahin. Wuteeg sa bakkan bi, wuteel ak Iblis, ndax duñ la mos a digal lu baax, sa noon du la mos a digal lu baax. Ku xam ne Iblis noonu la sa jàppewu ko noonu tamit, ko kenn gënu ko wóor. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf Cissé.